Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. L'heure est grave. Li waral ñu ni l'heure est grave, dañoo for ci weewu béy ñu ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàmmaarloo ak Ousmane Sonko di ko sàkkal pexe, ndëgg sërëx yu ñu teg ñu lalli ko, dem nañ ba di woote ci wàllum mystique, waaye daf leen ko jaral ba ñu jël juróom-ñaari nag, juróom-ñaari bëy suul ko te deewuñu. Loolu lépp sacrifice la, waaye sacrifice bi li ci gën a yéeme mais dañ cee boole ay nit, ay mordom. Dinañ ci def ay révélation, sëñ bi dina ci def ay révélation ci côté mystique boobu noonu. Lan la mën a yàqal Ousmane Sonko, lan la mën a yàqal nguur gi, waaye tamit yan jeexital la mën a am ci askan wi, ndax ñun askan wi rek a ñu yor réew mi. Ñaari parti yëpp dañuy dem, waaye tamit askan wi moo fi des. Waaye ku bëgg a mucc ci loolu, nan ngay def? Seetaan émission bi rek, ndax Sëriñ Mouhamed Diop, Sëriñ Cheikh Mouhamed Diop mi ñu leen indil tey, na ci def ay révélation, na ci def ay leeral, na def ay leeral sax ci kooku ñu naan Ousmane Sonko. Le 16 boobu ñu ko jàppal, le 2 février lañ njëkk a jàpp, jàpp le 16 février, jàpp le 16 mars. Lu waral pousse ñuy pousse date yi ba ñaari 16 ba ñaari 16 yooyu daje? 16 mars wala passé am na lu xewoon, waaye tamit sëñ bi na ci def ay révélation lan la ñuy waajal Ousmane Sonko, avenir Ousmane Sonko ak leneen ak leneen. Dinañ ci indi ay leeral ba ci sax Ousmane Sonko ki ko doon wax ne day fowee diine ji, muy Ahmed Khalifa Niass. Ndax Ousmane Sonko day fowee diine ji? Ndax Ousmane Sonko dafay manipuler jeunesse bi? Loolu lépp sëriñ bi dina ci def ay révélation, waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci bërki Dembo Ndiaye liñ doon waxtaanee muy Adji Sarr dafa dof. Ñu jékki-jékki gis mu génn wane ay photom, wane tamit beneen melokaanam. Dina ci def ay leeral, dina ci indi ay révélation yu mat yu ama am solo, ndax tey Serigne Mouhamed Diop da ngeen koo gëjoon a gis, waaye tamit lëlu bi dinañ waxtaan ak moom ci loolu lépp. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ bi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baada auzu billahi min asseytaani rajim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ñu ngi lay fay nuyoo. Di ñaan Yàlla émission bi Yàlla na nekk njëriñ ñeel képp ku ñu déglu. Bi xamati mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Sëriñ bi, balaa ñuy jàll ci waxtaan bi, du ñàkk ñu njëkkee ci li nga xamante ni suñu borom may na la ko. Ñu njëkkee ci lan muy seet. Daan nga génn di wax wala ñi la jege yëpp di liir sa statut wala ñu xam la jege la, nañ xam ni di nga prédire lu ñëwul, maanaam loo xamante ni yegseegul nga wax ko ba bu yegsee dañ naan ah kon ne Mouhamed Diop lii la doon wax. Est-ce que mën nga ñu wax ci seet googu nga xam yaa ngi koy def wala li si xaar gaag wala mu mënti doon?
Waaw, alhamdulilahi. Beneen yoon laaj nga laaj bu am solo mi wàlli seet. Seet nag dinay wax ne ab sëriñ pour mu ñaanal nit mu am ci résultat bi mu bëgg, foog mu man seet.
Waaw.
Waaye ci ban seet? Ñun nag seet bu ñu seetee mooy ramli bi nga xam ne mooy ndey seet yëpp. Boo dajalee seet yëpp, ramli mooy seen ndey. Di xam-xam boo xam ne Yàllaa ko wàcc woon ci yontu Yàlla Idris. Mi 16 buntu. Bayti bu njëkk ba di bayti nafs, ba na ngay demee ba ci baytil masul ak qaadi al aqib di bayti bu mujj ba. Boo koy tomb da nga gis dañuy wax ne bas dawun. Boo tombee da ngay gis ñeenti tomb lay doon. Baa bi mooy signifier bopp nit, ja bi mooy signifier dënn nit bi, deel bi mooy signifier biiru nit ki, xaa bi mooy signifier tànk nit ki. Boo tombee nag dana am inkiis, dana am taxt, dana am naayis, dana am daaxil, dana am xaarij. Di xam-xam boo xam ne amut kenn koo ci seetal lu dul la nga koy seetal moom da nga ko ba wax ko la ci ginnaaw waxandeem ci kaw koo xam ne daf koo xam. Di xam-xam boo xam ne amul dara loo ci seetal nit, na la nit wax turam ak turu yaayam ak santam, jeex na, noppi toog déglu la. Amul benn nit boo xam ne dana ma ci dikkal ma wax la ci te lu ma lay wax du jañ. Lu ma lay wax day dundoog, day méngoog yow la ngay dund. Parce que dinaa wax ne nit pour nga ñaanal ko mën a am résultat bu baax ci moom, foog nga xam situation am yii muy dund lan moo ko waral. Situation yooyu mënoo koo xam lu dul ci buntu seet. Man nag ramli dinaay wax ne amul benn nit boo xam ne dinaa la ci seetal te lu ma lay seetal du méngoog la ngay dund bu soobee Yàlla.
La ila waaye dañuy faral di wax ni dangaa fonk sarax. Ñu ni sax dangaa gis ci sarax wala dangaa xam ci sarax loo xamante ne ñun xamuñu ko. Ñu bëggoon nag nga baaxee ñu njariñu sarax nag, sëñ bi.
Waaw, alhamdulilahi. Beneen yoon njariñu sarax boo koy tënk da ngay tënk rek ci xadis ba nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Maa naqasat sadaqat min maali wa ma zaada Allahu abduhu afwan ila rafuullah. Yonti mu ne sarax du wàññi alalu jaam bu koy def. Lu dul jaam ba koy def, Yàlla dana ko dolli. Ginnaaw dolli gi, Yàlla dana ko jégal. Ginnaaw jégal gi, Yàlla dana yëkkati ay darajam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne as sadaqa tamna ul mawtu suu'i wa tufakku balaa. Sarax dina fekk deegu ñaaw gu waroon a ñëw ci nit, te dana la fegal ay musiba ak i balaa. Nit dina xëy, ay musiba ak balaa war a wàcc ci moom, mu jënd benn kilo suukar sarax ko, Yàlla musal ko ci musiba yoog ak balaa yi.
Ndeysaan.
Nit dina nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tat-tat, mu ñëw ci sëriñ bu xam, waxuma ku xamul de, ku xam baatin dëgg, gis na kii mbiram mi benn kilo suukar moo tere mu dem, wala kii mbiram mi benn kilo guru moo tere mu dem, wala kii mbiram mi benn kilo mboq moo tere mu dem, mu digal la kilo mboq boobu nga génnee ko sarax ko, Yàlla décanté say mbir yépp. Waaye nag ci ban sarax ak kan nga ko war a jax ak nun koy joxee ak kun koy jox ak ci ban sarax, loolu nag foog nga daje ku xam baatin dëgg mu mën la ko wax. Ba tax na ñun sarax amul kenn koo xam ne daneen la ko digal nga def ko te Yàlla du décanté say situation bu soobee Yàlla.
Waaye sëriñ, buñ jugee ci sarax rek dañuy dem ci kaaraange, ndax jamono ji dañoo toll ci jamono joo xamante ni balaa ngaa mos foog nga làqatu, te buñ koy làqatu da ngay làqatu te gannaaw góor Yàlla yi ñu mel ni yéen. Moo tax kaaraange lañ bëgg nga wax ñu jamono ji nan nga koy liggéey ak yan façon kaaraange ngay liggéey.
Waaw, kaaraange, alhamdulilahi, beneen yoon dinaay wax ne ci jamono jii ñu dund, jamono xataar ci lañ dund. Mooy jamono joo xam ne jamono ju dansé la, te képp koo xam ne amoo kaaraange na nga dem nga uti ko, parce que jamono ji ñuy dund doy na waar lool. Kaaraange nag man Yàlla def na danañ ci liggéey yoo xam ne sunguf gii ngay gis buñ koy liggéey, buñ la koy jox paaka lañ koy tubbee. Loxo du ko laal. Tey jii su ma ko bënnoon sama loxo bi laal ko dafay futt. Paaka lañ koy tubbee jox la ko nga sangoo ko. Buñ la koy jox tamit buñ ko defee ci mbir da ngay tàqarti rek def ci ndox mi nga sangoo ko. Képp koo xam ne sangoo nga ko, nit yëkkati lu bon jëmee ko ci yow, buñ ko jàngalut ay xul walu des ci dundam gi du am njariñ.
La ilaha.
Nit sangoo ko, nit liggéey la mu jàpp ma xàcc ci mbiri sëriñ. Te képp ku ko man di laal, garanteel naa la benn nit mënu laa def dara ba mu jàpp la. Bii tamit ci wàlli kaaraange lay dox, mooy yëre bii.
Yëre mbër yi laay gis ñu koy sol.
Waaw, mbër yi ngay gis ñu koy sol, waaye bii moom benn la fi. Ci man rek nga koy gisee. Parce que xam-xam la.
Waaw.
Képp koo xam ne sol nga ko, da nga gudd fan, da nga yàgg ci kaw suuf, te amut benn nit, moo xam kort, moo xam njabar, moo xam yo lépp loo xam ne xeet bu bon la, nit jëmale ko ci sa kaw, nga sol yére bi mu jàpp, du am mukk. Te képp ku ko sol, nit mun amul benn mbindeef bu Yàlla bind ci diggante asamaan ak suuf bu la mën a liggéey mu jàpp. Day wax ne nag kaaraange mooy dund doomu aadama. Doomu aadama Foog mu am kaaraange.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que nit bu la Yàlla mayee teraanga tamit, teraange bu bëree te amoo kaaraange, bu la nit defee lu bon mu jàpp la, dootoo tal alal ji. Nan ngay def ba wér rek ci lay tal. Ba tax na daal képp koo xam ne soxla nga kaaraange, boo ñëwee bu ñu la ko defalee moom, yaakaar naa ne amul benn nit bu lay mën a liggéey mu jàpp.
Su ma jógee ci kaaraange gi rek, dama fi gis xeetu ubbeeku gi nga yor bokkul, ndax dem naa fu ne, mais ubbeeku gi may gis nga yor ko dafa mel ni bokkul ak yi may faral di gis.
Wa alhamdulilahi, ubbeeku am na yuñ ciy liggéey. Am na ci boo xam ne dañ koy liggéey ci soo bi, moom la ñuy wax dab say maas. Boobu dinaay wax ne képp ku ma ko jox ci at moom nga sangoo ko te ubbeekoo, la nga ma joxoon ñëwal ma delloo la ko.
Waaw.
Amul kenn ku koy sangoo te doo ubbeeku. Dab say maas lañ ko tuddee. Am na ci beneen boo xam ne boo koy sangoo tamit da nga koy boo rek ay karnaar. Booy sangu da ngay dugal karnaar ci biir heure 7 fan nga koy sangoo. Heure boo sangoo da ngay tijji benn karnaar nga aj ko fu kawe ba 7 fan yi mat, nga laxas ko ci benn yére bu weex, dem ci géej nga sànni ko. Mosoo dégg géej gu ŋàcc. Te ni ngay sangoo di ubbi karnaar yi, noonu lay Yàlla ubbee sa buntu wërsëg. Dinaay wax ne ci àdduna taxaw benn place amut. Benn da ngay dem ci kanam wala nga dem ci ginnaaw, waaye taxaw benn place amut. Te képp koo gis dem ci kanam la bëgg. Dem ci kanam nag mënoo koo am lu dul da ngaa ñaanlu Yàlla ci buntu ubbeeku. Dinaay wax nag ubbeeku ñun amul kenn kuñ ciy jëflante ngay dellu ginnaaw. Képp koo xam ne dimbalante nag yow ci wàllu ubbeeku, ca kanam nga jëm, waaye doo dem ginnaaw mukk.
Cuuraay bayre yi nga yoroon nag?
Waaw, cuuraay bi moom pour wàlli bayre la. Bi képp koo xam ne jox neen ko, nga xëy laal ko, ku ko xëy laal da nga téye xaalis.
Cuuraay yaa ngi Nga ni?
Képp ku ko xëy laal da nga téye xaalis. Ci commerçant nag la gën a baax. Compal tuuti rek taal sa bikit.
Commerçant yi lu ngeen di xaar?
Compal tuuti rek nga taar ci sa biir bikit. Jaay ma jaay ma bi dana mel ni tuleeg màlle.
Allahu akbar.
Nga paree nga jël biteel bi nga yëngal ko, nga raay sa kanam ak sa loxo.
Waaw.
Xaalis moom doo tàggoog moom.
Oh.
Doo tàggoo xaalis ba ilaa yomi din.
Xaritu xaalis ba.
Fekkee nag da ngaa bëgg xaalis dëgg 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 dëgg, dollar bi fexeel ba am ko. Adduna bi yëpp dollar moo koy doxal.
Waaw.
Bu ñuy jënd ci dollar, bu ñu jënd ci dollar la ñuy jëndee, bu ñu jaay ci dollar la ñuy jaayee. Bu pétrole bi wàccee, dollar bee wàcc, bu pétrole bi yéegee, dollar moo yéeg.
Waaw.
Képp koo xam ne am nga dollar bi, ñu liggéey ci luñ ci liggéey, dugal sa tur ci fii.
Waaw.
Nga jël ko dugal ko sa poos. Alal moom dootoo tàggoog moom sa giir ak dund.
Allahu akbar. Sëñ bi, liñ fi fekk ci xam-xam bari na, moo tax dañuy segg rek di waxtaan. Fi ma njëkk a fi ma bëgg a dem balaa actualité, dama bëgg a ñëw ci nopp, parce que maa ngi dégg nopp nopp nopp, te suñ mujjee waxtaan donte ka yàgg na, maa ngi fàttaliku nga naa ma nopp bari na, waaye nopp bu Mouhamed Diop gi ko mos xam ni nopp am na.
Waaw, nopp de man képp ku ma ko defal liggéey la, te la ma koy booleeg semaine du ko mat, ka ma lay noobal dana la topp comme xaj na mi toppee borom. Parce que dinaa wax naa la ko fi bu yàggut ba ñu mujj a dajee.
Waaw.
Parce que sama génn bëriwut. Nopp dafa jafe. Te ñu bëri xamun ko. Jigéen bi gis mbaax ci beneen buntu nga ko mën a jaaree pour nopp ko jàpp ko. Jigéen joo xam ne fu mu jugee rek yëlbën na sër bi, nopp ko jàpp ko yombut. Waaye nag am na buntu boo xam ne boo ko fa jaaree pour nga nopp ko jàpp ko day yomb. Jigéen du të. Jigéen du të, ñàkk ñàkk xam la rek, waaye jigéen du të. Man de amul benn jigéen bu may të. Képp koo xam ne defal naa la nopp ci semaine, ka ngay nopp dana la topp comme xaj na bi toppee borom. Jigéen du të, jigéen jafewut, moo gën a yomb ci xam-xam.
Waaye da ngay wax léegi jigéen du të, sama xel nekk ci jigéen ñi. Am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg nañ boroom kër, mënuñ koo am, te wax dëgg Yàlla góor ñi takkatuñ. So loolu sax laay wax, jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ am boroom kër jamono ji, nan lañuy def ba jot la, wala nan lañuy def sax ba nga ñaanal leen ci?
Waaw, képp koo xam ne boroom kër mooy sa jafe-jafe.
Waaw.
Dinaay wax ne dàq boo dàqewut. Boo dàqewut.
Waaw.
Li ma lay jox nga sangoo ko. Weeru Yàlla nga dégg alxeer boo dàqewut nag.
Ilaha illa.
Waaye rek xam nga jigéen dana ñëw na la damaa bëgg boroom kër, nga ñaanal ko. Ñoom lu ñu jàppee ku baax mooy ku am. Te am moom du contrat ci sëy. Nit mën na am ay milliards, suba mu ñàkk.
Waaw.
Nit mën na ñàkk dugg ci sëy, Yàlla fekkee ko fi teraanga. Waaye bépp jigéen boo xam ne da nga bëgg boroom kër, nga ñëw la ma lay jox nga sangoo ko. Un mois doo ko génn lu dul am nga boroom kër, ci kaw boo dàqewul.
Ci kaw boo dàqewul. Waaye am na ñoo xamante ni dàqewuñ, am nañ boroom kër, mais li leen tën ak sëñ bi mooy doom.
Waaw, doom de li ma ciy liggéey ba ginnaaw boo gisee mbaax ba set, li ma lay jox ma jox la ko, nga boole ko ginaar. Fekkee doom bu góor nga bëgg.
Waaw.
Ginaar bu góor, fekkee doom bu jigéen nga boole ko ginaar bu jigéen. Gëñ naa ci mbaaxu Yàlla. Boo amul doom ma xàcc.
Laa ilaaha.
Loolu garab gu gent sax su ma ko takkaloon mu meññee. Garab goo xam ne dafa dem ba dee.
Waaw.
Ma takkal ko téere boobu. Liggéey ku lu may liggéey, takkal ko, sangee ko. Garab goo dara meññ. Bépp jigéen moo ko mos a dox. Boo taxawoon 5 at nga ju jox la ko tamit, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la may bant.
Alhamdulilah, solution baa ngi. Cheikh Mouhamed Diop, tabaarakallahu, waxtaan ak moom ni ma koy waxee saa su ne dafay neex, ndax xam-xam gi nga xamante ni moom la bëri. Boo ñëwee fii di nga fekk ñoo xamante dañuy jàng si, gis ñoo xamante ni dañuy bind, gis ñoo xamante ni ñi ngi def leneen, ndax lépp këru xam-xam la, këru daara la yor moom Mouhamed Diop. Am na loo xamante ni nag ñu bëri nangul nañ ko mbokk sëriñ si, ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, nangul nañ ni jamono ji daf koo téye ci loxoom, muy wàllum kàttan. Wàllum kàttan, yaakaar naa sax est-ce que am na ñuñ la ciy tëkkalanteel. Moo tax tey dama noonu du ma fi mu jógee mukk te waxtaanuñ ci kàttan gi nga xamante ni yaa ngi koy jàmm, yaa ngi koy dimbalee doomu aadama yi.
Waaw, amul de ku ma ci yem ak ci mim réew. Te dinaay la Umar xay su waxoon rek, mun a góor mun a jigéen. Ñaar la gën a bëgg ci àdduna.
Waaw.
Benn bi bu ko ñàkkee mën na koo muñal góor, beneen bi mënu koo muñal benn góor ci kaw suuf. Jigéen bëgg na xaalis, su ko ñàkkee mën na koo muñ, waaye kattan nag, doonoon xutbu zaman, doonoon ministre, doonoon président, doonoon loo manti doon, boo ko ñàkkee rek keroog kër gi dana yëngu wala mu dem bala fa. Képp koo xam ne tamit da nga néew kattan, moo xam fekkee da ngay gaaw a àgg, di gaaw wàcc, am na boo xam ne buñ la ko joxee mën nga tenir lu bëri.
Waaw.
Am na ci boo xam ne nag moom traitement la, dañ la koy traité ba mu wér péng, ba nga xam ne bis boo jaxasoo sa jabar, boo xëyee di nga am ndékki lu neex. Te dinaay wax na nag góor gu xëy ñi tegal la ndékki lu naq di guddi ga moo neexut, waaye bu guddi ga neexee boo xëyee da nga am ndékki lu neex.
Waaw.
Képp koo xam ne kàttan mooy sa jafe-jafe, ñu jox la ko. Bu soobee Yàlla mbaam yaa koy raw kàttan. Boo jëlee sama garab, mbaam de yaa koy raw kàttan bu soobee.
La ila ay waay, solution baa ngi tey, ngeen a jël numéro bi tam woote. Waaw, xam naa ni Moussa dina woote, waaye incha allahu fi ma bëgg a jàll, am na ñoo xam ne seen kàttan du dañoo fowe seen bopp wala leneen ak leen, rab moo koy def.
Ma bëggoon nag nga jaar foofu noonu jàllale ñu ci rab, naka ngay defanteeg rab, ndax rab yebu la.
Waaw, alhamdulilahi, beneen yoon. Rab moom Yàlla dimbale na ma ci. Rab moom du ma ko faj. Xam nga faj mooy koo xam ne boppam dafay métti, mu jël paracétamol naan ko mu tene.
Waaw.
Rab dama koy dindi ci doomu aadama ba mu set wecc. Ak rab bu manti doon, moo xam rabu cosaan, moo xam rab bu la topp, moo xam rab bu la dugg, bu mu ci manti doon. La ma lay jox nga sangoo ko semaine, commencé ko ci bisu dimanche mu jeex ci bisu samedi, ak téere ba nga xam ne da nga koy takk ak la ngay suuroo. Amul benn mbindeef moo koy jox nga def ko ci semaine boobu, ak rab bu mu manti doon da nga tàggoog rab boobu. Rab bu mu manti doon. Rab nag dafa doon mbir moo xam ne dafa doy waar. Da nga gis jigéen mel nu mu war a mel, góor gu ñëw song ko pour jabar, ngoro goog tas, rabam bi moo lay fire ba ngoro ga tas. Da nga gis góor nekk ci biir néegam ak soxnam, dugg ci biir duus bi di mballu ba yëg bànneex, moo koy gënal mu jaxasoog soxnam. Da nga gis tamit ko góor am kàttan ba jub jabaram, rab fiire ko dóor ndigam ba nga xam ne du man dara. Parce que néew kàttan rab dana ko ware. Nga gis rab di yàqal nit, nit tee xaalis bu bëri, léegi rab bi xabtal la nga mu tasaaroo. Rab dina la yàqal loo yaakaar mu tas. Rab dina la tee di la merloo, rab dina la jaxaseeg nit. Man nga jubloog nit, waaye képp koo jëflante rek mu war la, rab da koy def loolu. Rab nag bu mu ci man doon, comme li ma la wax noonu, boo ñëwee ci semaine laa koy traité nga tàqali koog moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi nga xamante ne nag ñoo amee rab sama genre gi, incha Allah bu ngeen daagoo fii, xam naa ne solution di ngeen ko am, wala tamit di ngeen am saafara bu leen yéem. Fi may jàll rek ci actualité rek tëj émission bi, waaye fi ma ciy njëkkee, bërki démb kii di Ahmed Khalifa Niass, di suñu kilifa ñun ñëpp, dafa génn ne le président Ousmane Sonko dafay fowee diine yi, dafay fowee diine ji. Wax kàddu googu ba nga ko gisee, nan nga ko jàngatee?
Alhamdulilahi, beneen yoon. Ahmed Niass de suñ kilifa la, xam nga mag moom buur la moom. Waaye li may wax rek, Sonko laay digal moom bu mu tontu. Waaw, bu mu tontu. Mag moom buur la. Boo waxee daal Sonko moom ngay digal rek bu mu tontu. Yàlla nga ko dimbale daal, mu ngi ci yoon. Te ku nekk ci yoon nag, yaakaar naa ne doo tontu ku nekk ci ginnaaw.
Ndeysaan, wallaahi wallaahi. Waaye feneen tamit fi may waxtaanee mooy Adji Sarr. Bërki démb nee nañ dafa defoon am problème mu xel, waaye dafa mel ni bi anniversaire am jotee dafa génn ay photo, mais ba léegi dégguñ kàddoom mu wax. Est-ce que jàpp nga ni loolu ñuy wax naan dafa amee wéradik xel, loolu xiyaas na daal?
Waaw, gisuma ko, dégguma ko, seetaanuma ko, waaye tamit kenn ñaanulu ko Yàlla.
Waaw.
Waaye tamit gis nga ab nit bu tegee lu em ni réew fitna lëmb, nañ xam ne lu nekk mën na koo daal daal.
Waaw.
Waaw, ku teg aw fitna lu mat 3 at ci benn nit, nga yenu aw fen teg ko am réew, fitna 3 at Yàlla, lu nekk mën na laa dal. Lu nekk daal mën na laa dal. Gisuma ko, dégguma ko, yéenewuma ko, waaye daal am na yoo xam ne ku ko tàngal ay xolu nit, ay xolu gor, ah, wax dëgg Yàlla, boo amee mujj gu rafet, ma xam ne Yàlla daal
mara day taali, mara day taali. Waaye leneen li jara mara day taale mooy li ñu yëg for ko ci weewu bay, muy ay audio. Nguur gi wala sax ñii di jàmmarloog Ousmane Sonko bëgg koo làq jant bi, jaral na leen lu ne, waaye nañoo dem ba di sacrifier ay nit, sacrifier ay juróom-ñaari nag ñu suul ko, juróom-ñaari bëy ñu suul ko ngir sacrifice. Est-ce que utum réew wala tëj nit jar na loolu?
Waaw, Sonko de ñu muy déranger.
Waaw.
Suñu amoon ku ne leen ne mën naa def xaatim bi dugal ci mu lafañ wala mu gumba wala dootu déggati, mën neen laa jox ay milliards. Waaye nag dafa nekk nit ku Yàlla teg loxo. Lu pexe yi gën a bëri rek Yàlla di ko dimbale.
Kan, Sonko?
Lu pexe yi gën a bëri, ma ne la.
Waaw.
Yàlla di ko gën a dimbale. Suulal nag, suulal bëy, suulal xar, suulal lu mu manti doon. Ku Yàlla teg loxo la. Yàlla dimbale na ko te biddiwam fenk na. Sonko, dinaa lay wax ne Sonko ci baatin.
Waaw.
Képp ku ko song ci baatin yaay daanu.
Ba ci nguur gi.
Ku ko man di song ci baatin yaay daanu. Kuñ waajal la, te kuñ waajal nag yaakaar naa na ko jàkk di ko xool te di ko ñaanal moo gën nga koy pexel. Ak ku ko man di song laa la wax. Lii xale yi di wax ne Sonko ku ko song sànku. Waaye ku ko fexeel ci baatin tamit da nga daanu.
Ndax ci baatin mara yi nga xamante ni sax for nañ ni ci wewu béy ni mara yi leen di ñaanal gaay nekkuñ sax Sénégal, ay féticheur lañ.
Sonko mën a la fitis jalang ak lu manti doon. Ba amul sens yow sëriñ ba koy def. Da nga tëdd guddi di gis lu lay jommal de.
Sonko du nitu kese.
Mais Sonko, est-ce que am na mystique moom boobu noonu? Est-ce que mi ngi sangoo?
Dafa am lu gën a óor.
Mooy?
Mooy man mii ma tëdd ba diggu guddi wéet, jël sama kurus di ko ñaanal Yàlla. Loolu amul lu ko gën a assuré ci kaw suuf. Ñaanal koo xam ne santu la ñaan, te Sonko ñu koy ñaanal di ko wàcceel kaamin, kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Parce que lu sell la yor, ñu koy ñaanal tamit dañoo sell. Kon nag ay xërëm ak ay xuraafaat, ay ñàkk fayda yooyu mënu ci moom dara. Lu nit ñi man di def ci seen kaw lay këpp, waaye moom dana mucc.
Waaye dem nañ ba ci bésu procès yi, ay le 16 ak yooyu noonu, du ñoom ñoo koy choisir, mais seen sëriñ ñoo leen di wax bésu nangam sangam, boo ko jàppee dinañ war a mën a téye Ousmane Sonko.
Sëriñ sa leen koy wax, sëriñ sa leen wax le 16 ak le 19 ak la lu mu mënti doon. Sëriñ soo di leen koy wax, waxtu wóor bu amul sens sax, bu jotee ñoom duñ nekk ci jàmm.
Maara day taali.
Sonko daal, lu ma la man di xamal, Yàlla teg na ko loxo, Yàlla dimbale na ko, Yàlla jàppale na ko, te gor yëpp moom lañ ànd ak. Nga wax ko ñàkk koo wax, gor yëpp moom lañ ànd ak. Kanaa ku bëggul lu baax.
Mais
mag mu torox yéene ko ndaw ñi daal, kooku de mooy bañ Sonko.
Maar day taali.
Mag mu torox yéene ko ndaw ñi, waaye képp ku lu bëgg lu baax te bëgg réew mi tegu ci yoon, tegu ci dëgg, da nga ànd ak moom.
Waaye man li ma jaaxal
Man de politique sama yoon nekku ci. Waaye nag ku bëgg lu baax, bëgg réew mi tegu ci yoon, da nga ànd ak moom wala nga ñaanal ko.
Est-ce que
Parce que ñu koy ñaanal te gisu leen, ñoo ëpp fuuf.
Fuuf.
Yow tey jii man su ma génnoon rek na Sonko nañ ko génneel kaña, da nga gis ku la fay 1000 francs na ma utal ma kaña ma saraxel ko. Ñeneen ñi mbuusu soow boo leen ko waxoon kenn yéene wu leen ko, ñu ànd ak moom sax yéene wuñ leen mbuusu soow.
La ilaha illa.
Sonko ku Yàlla teg loxo la, nañ ko def nu ko Yàlla def daal, nàppal leen. Buñ ko defut nu la Yàlla def, duñ jugee ci xol bu tàng, duñ jugee ci fitna ak lenn tamit. Dinaa ko wax, gis nga xeex. Ahmad. Jigut buur. Buur bu gañee du bett kenn, buñ ko gañee mu am gàcc. Te boo xoolee Macky Sall, ku Yàlla dimbale la. Bala Ablaye Wade bëggee toroxal saw askan yëpp ñoo jug jàppale la, ànd ak yow.
Wallaahi.
Boo demee nag ba askan woowu di la doon jàppale, wëlbatiku nar a jàkkaarloo yow, war ngaa xoolaat sa bopp.
Maara day taali. Xool sa taxawaay.
Say entourage, parce que réew mii amoo fi noonu. Nit ñi jàmm lañ la yéene. Xale nga, boo jugee ci réew mi mën nga dem liggéeyaat feneen. Waaye réew mi jàmm lañ fi soxla, te jàmm dinaay wax ne ku ko gën a mën a joxe mooy ku am doole. Maag ab mbër buñ doon xeex tey, buñ ñëwee téye mbër mi rek xeex mi jeex, waaye man mu ñàkk doole buñ ma téye du jeex. Ñi nga xam ne nag ñoo am doole, ñoom rek ñoo mën a maye jàmm. Waaye ku amul doole mënta maye jàmm. Kon nag ñi am doole nan maye jàmm, te xam ne réew mi xajut ci fitna. Buñ xoolee réew yi ñu wër yëpp, fitna gu nekkee kenn warta yee fitna. Nañ bàyyi yëf yi, ku war a bokk bokk, ku warta bokk ñàkk bokk. Bu ko defee buñ ànjee a àggee ca yëf ya, Sénégal yi nga xam ne ñooy choisir ku leen neex.
Wallaahi, mu jeex.
Parce que yow la ngay xeex xamoo ndax da nga ko fekkee. Maître Ousmane Seye mi tey waroon na plaidel Mame Mbaye Niang ci la 16 bii. Ku ko waxoon na la 16 bii du la fekk nga toog, Ousmane Sonko toog, Mame Mbaye Niang toog ngay plaider, ku ko waxoon mu ne la déedéet.
Déedéet.
Moo tax nag nañ xam ne pexel mbir wala pexel as gor taxul Yàlla ànd ci pexe boobu. Yàlla bu nammee ci na Sonko mi dafay nekk président, bu àdduna yëpp booloo woon di ko lor duñ bañ ci moom dara. Bu Yàlla na du nekk président, àdduna yëpp buñ dajale woon pour dimbale ko mu doon président, du ko nekk. Nañ bàyyi yëf yi, ku war a bokk bokk, ku warta bokk ñàkk bokk, réew mi nekk ci jàmm ñu continuer. Parce que warun xañaan di bàyyil suñ doom mi réew moo xam ne dafay nekk réew fitna. Parce que réew mi bu amee fitna, sa doom du jàngi, sama doom du jàngi, kay liggéey du mën a liggéey, kenn du mën a liggéey, économique réew bi yëpp day taxaw. Loolu nag dara jaru ko ci àdduna. Nguur Yàllaa koy joxe, ku mu wax ne da nga ko nekk da nga ko nekk, ku mu wax ne doo ko nekk doo ko nekk. Xeex nit taxul nit ñàkk am nguur, ñàkk xeex nit taxul nit ñàkk àgg ci nguur. Kon nag nañ teg mbir mi ci dëgg, nañ teg mbir yi ci dëgg, nañ teg mbir yi ci dëgg, tey dox ci jàmm, tey dox ci jàmm. Ñi nga xam ne ñoo maye mën a maye jàmm mooy ñu am doole, nan may nit ñi jàmm daal, réew mi nekk ci jàmm.
Sëñ bi, néew na ma dem ci sëriñ waxtaan ak moom ci actualité ba pare te du ma tëj émission bi, waaye sa cas dafa spécial ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma yebal mën naa ni nekkuñ ci réew mi, wala ñi nekk ci réew mi génn réew mi lañ bëgg. Ma bëgg a wax foofu noonu wàllum këyit, papier, ku bëgg a tukki wala koo xam dafa tukki bëgg ay këyit toog fa, ñooñu tey ñoo tax ma def émission bi, moo looloo tax seeni question laay mujjee. Est-ce que mën nga ñëw dikkal tamit ci wàllu papier yooyu?
Waaw, papier de ci lañ ko daan liggéeyee, di ci wax ci buntu amma bi nihmati rabbika fa hadis. Bu leen Yàlla mayee teraanga na ngeen koy waxtaanee. Mosuma cee jëflanteeg nit di ci am gàcc. Képp koo xam ne mos naa cee jëflanteeg yow, Yàlla may na la papier, moo xam papier bu mu mënti doon. Lañ la koy defalee nag nga koy sangoo.
Journal bu gën a siiw ci dëkk ba nga nekk lañ koy boole jox la ko nga sangoo ko. Boo ko sangoo moom, bu soobee Yàlla, Yàlla may woon bu ko dindi woon papier danga ko am, incha Allah.
Waaye jaaro bi nag, am na benn jaaro bu yéeme ci ay sa jaaro boobu.
Waaw, jaaro yi day ñaar la.
Waaw.
Benn bi ci wàllu ubbeeku la. Képp ku ko takk, wërsëg dana la yomb. Fépp foo man di nekk, bunt boo fëgg daneen la ko ubbil ci jàmm te doo tàqoog wërsëg. Beneen bi nag, fekk mu ngi sa loxo, da nga dund ci réew ma nga nekk ba xëy génn àdduna, doo dugg koso. Da nga dund ci réew moom ba xëy génn àdduna, doo fa am problème. Bu musiba waroon a am nga toog, jaaro bi dana la xabtal ba nga jugee fa, musiba bi doog a am. Wala da ngay ñëw rek na lan moo xewoon fii. Te fekk mu ngi sa loxo tamit, benn doomu aadama mën laa liggéey ba jàpp la.
Laa ilaha illa ay waay, kaaraange gu wóor gaa ngi. Dee leen xool Mouhamed ni muy waxee sama sëriñ bi. Macha Allah, xam-xam laf cat, macha Allah, fa laa yem. Waaye sëñ bi, dañoo bëgg tey nga tàggatoo mbokki internet, ndax xam nañ ni génn la yombul. Lii mën naa ne ñun Allô Sénégal rek ñoo ko am ci yow. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal gi, di jéggaluwaat tamit ci dérangement beeg yu bëree bëree bëri ak kar karee téléphone beeg foo nekk ak yooyu noonu. Ñu ngi ciy jéggalu, di la wax rek nga tàggu mbokki internet yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel.
Waaw, tàggatoo bi, alhamdulilah, ñu ngi tàggatoo beneen yoon, di tàggatoo ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk, mi weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dana daan wax ne rajab mooy weeru Yàlla, saxbaan mooy sama weer, ramadaan mooy weeru jullit yi. Di ñetti weer yoo xam ne lu yéeféer yi mos a saay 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 sax, duñ ci yee fitna, duñ ci xare, duñ ci jàkkaaroog yonent bi. Di ko dénk suñ njiit yi ak képp ku man di doon ne réew weer yii du weeru fitna. Kon nag nañ ci daw fitna, nañ ci daw fitna. Di ñaan Yàlla weeru koor wa nga xam ne moom la ñu dugg ci tamit, Yàlla nañu Yàlla may ñu àgg ceeg jàmm, te Yàlla may ñu koom ak wërsëg woo xam ne danañ ko mën a mànge, te lépp luñ ci oor ak lépp luñ ci dundale, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, te bu ñu ko nangulee tamit, Yàlla nañu ko peesal suñu jëf ju baax ci barke yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp Yàlla may leen wërsëg ak xéewal bu ñu ooree. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.